Nu naa leen suma fons mbokk am jàmm waay, wërëre baaxam waay. Nuyu leen, wuyu leen seen xel suma yaayu baax yi, jërëjëf. Kan moo dóor nday yaam? Kan moo kat yaam? Kan la kat góor jigéen ñi? Góor jigéen ñi kat ko ndax dama ko bëggoon jéeñ koka la, ndax man maa doon Serigne Touba fii yëpp Afrique. Je suis l'homme le plus beau de l'Afrique. Man maa tax ñu naan Serigne Touba feeñ naa depuis 1994 ma yëpp Afrique en tant que l'homme le plus riche de l'Afrique. Amul leen lu may traité, xanaa dafa kat yaam. Kan moo dóor nday yaam doon jéem a lavé, bëgg maa bàcce wàcc ak laan gàcce gi. Man duma dóor nday suma nday, ndax dama xam suma bopp. Man dama xam li may jar, te lu ma weesu, lu ma weesu, lu ma weesu, lu ma weesu, maanaam suma àdduna dem pati rek laa si ma sa xam wala egg fecc, ndax dama set. Waaye dama xam ne am na ka nga xam ne si réew mi dafa bëggoon dóor, te man maa doon Serigne Touba. Man maa waral parc Hann, man maa dem géej, man la Serigne Touba way. Maa moom nday 558 millions de dollars yi, maa moom nday suuf Touba. Wasalaam. Léegi mag bu dee nday si gàcce wala njoñ ba tum ranke non ku sóoraale wala tane da ngay dem nday fële gendarmerie. Wasalaam. Non, man maa xoolal si kaw a kaw, damay filmer. Naka mu waay nga naan ma bàyyi Sëñ Touba.